Beneen responsabilité bi mooy suñu responsabilité ci réew mi. Damay wax ni ku sañoon sa réew jëm ci sa kanam, waaye bu ñu fàtte ni àdduna bi moomuñu ko, binduñu ko, defaruñu ko, ñu nit moomuñu suñu bopp, dañ ñu fi indi. Ki ñu fi indi nag am lu mu bëgg ci ñun, loolu nañ ko bàyyi xel. Benn beneen bi mooy ku ci nekk ci réew, soo fa nekkee citoyen, am nga lu la fa war, am nga it lu la fa warul. Beneen bi ci des mooy nit ni mu xalaatee ni diw politicien diw moo dal xelam ba ku ko jox réew mi mu jëmale ko kanam, na nga may sa moroom it mu am xalaatu ne moom kële la faral. Mais su ma gisee coow loo xam ne lu ko indi, yow diw nga faral, soo déggee nga ne kële kële la faral, nga wax ci moom lu la neex, loolu du xalaat. Waaye malheureusement dafa am nit ñoo xam ni pour ñoom la terre tourne autour d'eux. Pour ñoom ku ñu faral rek kooku mooy waa ji, kenn waruñu faral keneen. Surtout suñu déggee ni yow ci ñi nekk ci nguur gi nga faral. Waaw, nit ñi pour ñoom yow comme da nga dañ la corrompre wala sàngam wala sàngam ak lu mu ci mën a doon. Fii ku romboon ñaari ginaar yuy xeex sax, sa yoon nekku ci, mais di nga taxaw seetaan am koo faral. Li ma bëgg a wax mooy ni nga amee xalaat, xam-xam, natt ni man kii mooy jëmale réew mi kanam, mayal sa moroom it ci respect, moom it mu am ko mu tànn. Fii nag xam nga lu fi nekk: ñaaw njort ak rafet njort. Yow ki nga faral toog di ko tagg, ah, dëkku leen, àndu leen, bokku leen bureau, sa njort moo rafet ci moom. Ki ngay xas nag naan moo def sàngam te dëkku leen, séqu leen dossier, nga naan ko sàcc nga, escroc nga, sa ñaaw njort la. Nit nag am nga droit rafet njort, mais na nga respecté choix wu keneen. Man akamaa tiit faraloo diw, ñu wax ci moom, ki wax ci moom xamoo li tax mu wax ci moom, xamoo lu nekk ci ginnaaw boppam. Sénégal wala suñu réew mi, ndeysaan, diw de franc maçon la, aka mu ñoo yomb. Da ngay ubbi ci net bi, ñu ne diw de franc maçon la, mu tombe ki ñu ne franc maçon la, faraloo ko rek, nga partagé, commenté, wax ci lu la neex, te Yàlla xam na ni dara wóoru la ci, xamoo sax luy franc maçonnerie. Diw góor jigéen la, diw escroc la rek ngay wax parce que faraloo ko. Gars yi, bakken jarul yooyu yëpp.